Waa acca Sénégal, xoola, yéen a ngi seetaan Mollah Morgun nii muy wax lu ko neex. Gis nga Mollah, ñun gënoo ñoo far fi ñuy far te kenn xamu ko. Mais bi nga songee yow Mame Boye Diao, bi nga songee Mame Boye Diao di lim ay Armand Ndiaye, di lim Abano Seres, di lim kii Umaro, di lim Ndeye Gueye, foofu si biir Mame Boye Diao bi nga doon wax noonu, ñun dañu caa am lu ñu leer nañ, am loo ci yokk loo xam ne da ngay fen, du dëgg. Ba pare gis nga Sénégal, xam nga lan lañ war a def bu nit ñëwatee di manipuler dëkk bi? Ñun lu tax ñun du ñu teel a comprendre ni kii day manipuler dëkk bi pour li muy manipuler mu bañ ñoo niveau bi bañ a yéeg ba àgg fenn fi, bañ a àgg fenn fi. Parce que kii Mollah mi, boo jëlee dara di ko solal nit, da nga koy njëkk a solal sa baay yow ba pare, wala nga solal ko say rak, wala nga solal ko say doom, wala yow nga sol ko. Mais mbub mi ngay jël di ko solal ñenn ñi, mbubu mi ñenn ñi boo ko yow nangu woo ko sol, nangu woo ko solal sa baay, loolu day yàq politique. Kenn bañu ko, kenn bañu ko, kenn bañul nga ànd ak ñi ngay àndal. Ba pare gis nga ñun, yow influenceur nga, ñun influenceur lañ comme yow. Mais man lépp lu may dox dëgg lay doon. Mame Boye Diao mi xaw ma ko tey, xaw ma ko suba, xaw ma leen, ànduma sax ak ñoom. Mais lu ma lay bëgg a xamal mooy li ngay wax yow. Am naa ci dara loo xam ne nii da ngay fen. Ba pare fii si kanam tuuti dinaa leeral. Parce que yow même bu dee Sonko nga àndal, Sonko santu la pour ngay song kenn, santu la pour ngay yàq der, soo santu la pour ngay wax lu ñaaw. Parce que gis nga kii su la matul baay mat na la ndijaay. Parce que tamit loo lim ci moom, xëy na yow fa nga ko gisee jàng ko, waxoo woo ko fa, yaa ngi ko waxee feneen. Mais fi ngay lim nii da xoola sénégalais yi, li tax ma ñëw man wax ci, dama ci am lu leer naññ loo xam ni Mollah daf ko wax ba pare yokk ci ay fen. Parce que ñi nga wax ni ñoom dañuy ànd ak Mame Boye Diao, am na ñu ma si xam ñu xam ne dañuy ànd ak Mame Boye Diao, mais li ñu àndeek Mame Boye Diao dama koo xam, parce que léegi ma yàgg ak moom. Parce que dafa am ñoo xam ni su Yàlla defee nga ànd ak ñoom un an ferme, te man sénégalais yëpp xam nañ ni ginaaru kenn nenu ma, man faruma kenn, dëgg rek laay àndal. Yow li nga yëkkati nii teg ko ci Mame Boye Diao di ko live, am ñu téye ko di ko partager. Gis nga boo ko waxoon ci seen baay yi duñ ko partager. Ba pare gis nga ñun, yow yaa ngi ci biti bëgg a taal fii, ñun ñi ngi ci biir kër gi fii, doo ko taal de, doo ko taal. Ba pare li ëppoo ñu doole, parce que ñi lay déglu dañ ñuy déglu ñun. Dama bëgg nga arrêté. Ba pare fii ak une semaine dinaa publier ci yow dara loo xam ne nii yow yaa war a noppi, wala li ngay wax dëgg la. Yi ngay wax yëpp du dëgg. Baal wax bu ñaaw te ngay wax wax bu rafet. Baal wax bu ñaaw. Waa acca gars yi, li ma leen di expliquer lenn la. Benn oustaz boo xam ne nii ñaari télé yi gën a mag na. Waa acca.